Marème Sall dina jooy deret ndax Amina amul ndaw. Monsieur Sow, mën ngaa xeeb sa bopp, mais say mbokk duñ la ci bàyyi. Maam bu jigéen yaa ngi gën a jege dee. Dal leen ak jàmm ci chaîne bi, may procureur de la série sénégalaise. Bu leen ragale abonné ci chaîne bi nag, ndax fii njëriñ lañ fiy waxtaane. Procureur bi du jàppe, mais day laayante biir ak yéen. Gis ngeen problème bi tey, ki nga xam ne si ne moo di maam bu jigéen nag engagé na pour wax dëgg bi. Dafa jot mu wax dëgg bi, ndax yaa ngi gën a jege dee. Mag nga, li nga dundoon ci at amaana mën nga ko bañ a dundaat. Kon jar na tey nga wax dëgg bi yépp, bul bàyyi dara, virgule bu ko ci bàyyi.
I love you, Mommy.
Ki nga xam ne si ne moo di monsieur Sow mi ngi xeeb boppam, di yeblu boppam, mais ay mbokkam nañ ko ci bàyyi. Gis ngeen mbokk yi bi ñu jegee ne carrément kii dee xeeblu boppam, ñoom ñëpp am lu leen naqari, te nag ñoo nar a toj kaas yi, ndax duñ seetaan monsieur Sow ci li mu bëgg a doxee, li mu bëgg a continuer, kenn du ko ci seetaan. Marème Sall dina jooy deret, Amina amul ndaw. Loolu moom mënu koo dégg ci noppam. Gis ngeen bàjjanam mi ngi ummi xayri, mi ngi wax bëgg koo calmer, mais mënut a dégg loolu. Li mu bëgg a dégg rek mooy Amina wàcc na wala wàccul. Ñaari baat yooyu dong lay dégg, te loolu nag moo am Sénégal. Mère yëpp bu seen doom di tëdd, dootu ñu nangoo dégg dara, dootu xëy ba ne leen seen doom wàcc na. Wàcc na googu nag moo gën leen gënal ay milliards ci kaw suuf. Loolu tax Marème Sall fi doon nii xamuñu jànj ak joor. Mais nag li gën a wóor mooy que ki nga xam ne moo di monsieur Sow dafa jël Amina ànd ak moom dem ak moom hôtel. Ndax lan moo mënut a dékku nekk ci kër gi war a ànd ak Amina ñu koy surveiller, ndax gis ngeen ko moom enregistré ko ak réalité bi am Sénégal. Ndax booy tëdd ñëpp ay toog ci buntu néeg bi di diglu. Man xaw ma lu ñu diglu, xaw ma yuuxu yooyu leen ci neex, xaw ma wàcc na nga la ñuy xaar, mais daal réalité bu doy waar la, te du ñëpp la arrangé yi. Ndax bu dee góor gu bari kersa, loolu day diis ci moom torop, day metti ci moom. Te monsieur Sow dafa nuru ko bari kersa, moo tax affaire bi arrangé wu ko. Looloo tax mu jël xale yi fas yéene ànd ak moom. Loolu moo gën a wóor jamono jii nii que ni Amina amul ndaw. Amina amul ndaw moom mooy kër gi da koy def doom, ndax jàmm ji léppay jeexaat, kenn dootu amati jàmm ci biir réew mi, rawatina kay xëy si moo di Dieynaba Tall, ndax moo dafa sëy ci kër gi indaale ak ndawam, te dañ ko doon jiiñ ne amul ndaw, tax Marème Sall indi ko ci kër gi pour mu tëddee fi ngir mën koo toroxal, mu ñëw am ndaw. Kon doomam bu tëddee amul ndaw, loolu de moom musiba naarul lay doon. Réew mu toj tasar moo nar a am kër ki nga xam si ne moo di alkaali. Mais nag sama gars yi, benn affaire am naa, gis naa commentaire yi ci vidéo bi passé bi ma def ci bété bété ci épisode bi passé. Ah, mi ngi ci biir chaîne bi, photo baa ngi nii, médiature bi war nga ko xool dem gis ku ko seetaan mën nga dem seetaan ko, da ngeen comprendre li may expliquer fii. Parce que dama ci waxoon kan yi Paco moo rey Salimata. Ñu bari d'accord nañ ci ak mana, te loolu nag neex, kontaan naa ci trop, am naa ci lu ma neex trop trop trop. Ndax lan, su may wax ak yéen laay waxtaanal. Parfois man na ma am raison, man naa bañ a am raison, te daf may neex su ma amul raison ngeen taxaw ne ma amoo raison, lii ak lii ak lii la, parce que dañuy waxtaan, ku ne sa gis-gis ngay wax, sama gis-gis laay ñëw rek partage ko ak yéen, ngeen d'accord ci ak man, ngeen bañ cee d'accord ak man, ngeen wax ma ko ci commentaire yi, nii lañ ko gisee, nii la ak nii la ak naa la. Mais nag man sama avis, Paco moo rey Salimata. Paco moo rey Salimata gi nag fi ma ko teg laa bëgg ñu waxtaanee ko, ndax kontaan naa trop ci commentaire yi, ñu si bari d'accord ak man ci loolu, parce que nee nañ Paco deful dara. Mais nag pourquoi ma ne Paco mooy def, mooy que damaa gëm ne Paco tey bu taxawoon ne Amina du ma la mas a bàyyi te maa ngi sa ginnaaw, say parents buñ la mayeet man xamal ne yow laa bëgg, taxawut bàyyi ko. Kon Amina li muy fexe mooy buñ takkee sëy bi day fexe nu sëy bi tasee ba mu dem ànd ak ki mu bëgg, mais du xaru. Kon mais comme nga sentir na ne Paco nekkatul ci wetam, léegi moom bëggul kee mu bëgg a sëyal, benn solution la am mooy xaru. Xaru nag moom kenn du ci d'accord ak kenn, ndax du lu dagan, du lu baax, te kenn du ko digal kenn. Mais comme que def na ko ba pare, li tax mu def ko rek ci la ñuy xalaat lan moo war a tax am Salimata dem ba ak ci point bi di xaru, mooy que ni ki mu bëggoon mu jàppale ko daf fa wan ginnaaw, papa mag yaayam poussé ko ci lu mu bëggut, xale bu góor bi ñu koy may ñàkk fayda bay nangu ñu lay may koo xam ne si na xamoo ko bëgg la. Léegi nag amul solution, mu daal di xaru. Lii moo tax ma ne Paco moo ko rey, ndax Paco bu taxawoon ni war a taxawee Amina du xaru. Gis-gis bi laa ci am. Voilà, xëy na nag am ngeen ci beneen gis-gis ba tax d'accord nag man, mais noonu la, man loolu daf may neex sax may wax keneen ñëw ne ma du noonu. Xam naa ne yéen ñi may déglu yéen a ma ëpp xam-xam ci li may wax, damaa sob di wax rek, voilà, noonu la demee. Mais nag lépp loo xam ne dégguwuñ ci rek, ñëw leen ci commentaire wax ma ko. Su ma gisee ne man maa juum, damay réclé waat ne maa juum, mais gis-gis bii laa ci am, moo tax ma ne Paco moo rey Amina. Ba tey nag gis-gis boobu laa ama, ku ci am leneen lu gën a leer nga wax ma ko ci commentaire yi. Sama gars yi, ñu xaar épisode bété bété bi ñëw, ñu gën a ñëwaat jàngat ci man ak yéen, gën cee yaatal. Jaa ngeen jëf.